الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
أياس مني لا عند جولي.
إبليس إذ ناديته بيا ولي.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen yëgal nag ne yoon wu ngeen fi masaa ñëw rek, yóbbante naa leen leen na fi man. Tey nag yóbbante wu ma, dama bëgg ngeen toog seere li nga xam ne ñi ma seqal war a wax ak ñoom, maa ngi koy wax ak ñoom. Ngeen may ma rek dégloo ba li ma war a wax lépp ma wax ko. Li may jëkkee moo di kilifa yi diine yi fi tase, te ku ci nekk bàyyi ay yitte, bàyyi ak njaboot, bàyyi kër, te dara yëkkatiwu leen lu may fasjudoo lillaahi wax budoo rek ji nga xam ne moom la ñu nekk fa ñu dëkk, loola rek ca leen yëkkati indi leen fii. Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen xamal ni leen seenu pay de moom awu ba ko, seenu cantit lott naa ci, waaye nag Yàlla moom am na lépp. Kon Yàlla na leen fay, Yàlla na leen gërëm te dimbali leen. Ma walbatiku nag nuyu sama bokki taalibe yi nga xam ne sunu yaakaari ëllëg weesuwut Sëriñ Tuubaa, sunu gannaaw bakkan amuñu lenn lu nuy daariloo mën caa teg baaraam lu dul Sëriñ Tuubaa. Bala maa waxtaan ak yéen nag dafa am luy jëkk. Dama bëgg nu bokk sant Yàlla, gërëm ko, ngir Yàlla kat dafa wax ne bu ngeen ma fàttalikoo ma fàttaliku leen. Ren nag wóor na leen ne Yàlla fàttaliku nanu. Yàlla nag bu la fàttalikoo ba noppi, la nga koy fàttalikoo moo di la mu santaane nga def ko. Yàlla dafa wax ne wa aatoo xaqahoo yawma hisaadihi wala tusrifoo. Nawet moom xam ngeen ne kenn mënu koo may sa bopp. Ku ko am wóor na leen ne Yàlla la ko may, wóor na leen ne ren Yàlla may nanu ko. Kon nag nan sàmmonteeg li Yàlla santaane def ko, góorgóorlu leen ci asaka yi, def ko nam ko na ngeen ko war a defee, na sell, te li ci des ngeen bañ koo yàq, ndax yàq kat Yàlla tere na ko, waaye li ma koy tere tere da cee dolli ne buggul ku koy def. Loo xam ne nag Yàlla da ko tere ba noppi bañ ku koy def mu bañ la, loolu daal ku ne war na ko wattandiku, wattandiku leenu yàq. Nawet bi bu ngeen ko jëriñoo ci ni ko Yàlla santaane, génne ak Yàlla ji, li ci des ngeen téye ko te bañ ko yàq, dana barkeel ci seen loxo, te amaana it Yàlla bu dee tee def da leen di gën a dimbali. Loolu laa jëkk bëggoon a jëkk a waxtaan ak yéen. Ginnaaw bu ma leen santee nag ci jóg ji ngeen jóg yéen ñëpp, bàyyi seen yitte ñëw fii ngir bisub Sëriñ Tuubaa bi, kenn ku ci nekk la nga man nga def ko ci. Loolu mënuma lu may sant leen ci yéen ñëpp nag. Te nag dikk nag ci waxtaan. Léegi damaa bëgg mu wóor leen, bu leen dégg mu ko Alxuraan di wax ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi, ba tax ngeen defee ne ab yonent rek tax mu di ko wax. Ab yonent nabiyul mursal moo di ab yonent, te kooku Rasulullah ci mujj. Waaye nag mursal moom du fi jóg seen saa, ngir képp koo xam ne boo dee wax ñëpp ne tekk di la déglu, mursal nga ci ña ngay waxal, ñu yónni nga ci ña ngay waxal. Yàllante nag nga xam ko bay wax loo xam ne njëriñal àllaaxira dina ci jóge, njëriñal addina di ci jóge, ngir addina ak àllaaxira dañu fee bokk ne lu ci ne am Yàlla lu am lu ci Yàlla santaane. Wabtaxi fii maa aataaka Allahu daara laaxirata, loolu la sunu borom wax, loo am sàkku ci sa këru àllaaxira, wala tansa nasiibaka mina dunya, sa cër ci addina it bu ko fàtte. Kon nag koy wax ku nit war leen a wax lu leen di jëriñ ci àllaaxira, war leen a wax lu leen di jëriñ ci àddina. Kon nag ma leeral leen ni leen doomu aadama yi li ñuy bari bari, yu jëkk yi ak yu mujj yi, ak nun ñi ñeneen ñi xale dikk ñëpp, yowmal xiyaamati kenn ku ci ne da nga wéet ak Yàlla ba mu defe ba defee ne yow dong la sàkk. Loolu Yàllaa ko wax, Wa kulluhum aatihi yawmal xiyaamati fardan. Wax na it ginnaaw da ngeen di ku ne dana dikk fi moom nag, ku ne nag la nga indi ale, lam la ca war a defal ak lam la war a def, wax na ko. Te def defal ak def dañoo niroo waaye bokkuñu. Innahu man yaati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ku dem ci sa borom te yóbbaale fa ak tooñ, jahannama rek la la yóbbu. Wa man yaatihi mu'minan qad amila salihati, koo xam ne yóbbaale nga fa ak gëm ak jëf yiw, fa ulaa'ika lahum darajaatun ulaa rek la leen di defal, daraja yee gën a kawe. Kon nag nun murit, suñu gëm Yàlla ak suñu jëf jiw lépp dellu na ci Sëriñ Tuubaa la wéeru. Na leen wóor cëng ne Sëriñ Tuubaa la nu jaayanteel, Sëriñ Tuubaa la nu topp. Sëriñ Tuubaa mi nu topp nag, ku topp ci moom ci yonent bi nga topp, danaa joxe li ko waral. Ku jaayanteeg moom it yonent bi nga jaayanteel, te ku jaayanteeg yonent bi Yàlla nga jaayanteel. Inna llaziina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allaha man yuti'i rasuula faqad ataa Allaha. Kon nag diggante Sëriñ Tuubaa ak yonent bi laa bëgg nu waxtaan ci. Diggam ak yonent bi defut loo xam ne da koo gonte, lu mu xëyee rek la. Ngir moom bi mu amee ab taaw moom la ko tuddee, muy Sëriñ Mamadou Moustapha. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Fallu. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Lamine. Bi ci keneen toppee yonent bi la ko tuddee, muy Sëriñ Mouhamadou Bassir. Koo xam ne koo jur tuddee ko ko nag, wóor na la cëng ne keneen amul ci yow ab cër. Loolu kenn nattabliwu ko, jox na ko léppam. Doora wëlbatiku nag moom ci boppam. Moom Sëriñ Bamba Sall la tuddan, Mamadou Bamba Sall lañ ko doon wax ci ak ndawam, ak daana ko bind sax ak di bind Mamadou Sall. Mu xëy ci ama wasa si wax ne mayetuma kenn ku ma waxati Mamadou Bamba. Bis naka tey sama diggante ak Yàlla wasat bi kaw ni xaama Abdallahi xadima Abdillahi ya ilahi. Yàlla seeraloo naa ne la bisub tey def naa sama jëmm ak sama tur muy jaamu Yàlla donc boo xam ne bii nag day liggéeyal jaamu Yàlla bu mag bi. Jaamu Yàlla bu mag bi tax ngay wax fa awha ila abdihi ma awha, tax nga naan subhaana allazi asra bi abdihi laylan, muy Rasulullah. Loolu Rasulullah di koo xam ne ku ñëpp di liggéeyal la, ndax Yàlla dafa fa mboolem li am njariñ teg ko ci loxoom. Kenn ku ne am loo mënta ñàkk ci moom di ko wut. Kon naka jekk di su ko liggéeyal, ma si su ko noppee xëyal la ko gontal, ndax ku ne am na loo mënta ñàkk te mu yor ko, te ci moom dong nga ko mën a jël. Waaye moom nag mu wax ne bëgg ci yonent bi lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, ñaan ko lenn taxutoon mu di ko liggéeyal, lenn lu mënta ñàkk tax mu doon ko liggéeyal it amul. Daxaani li ixdaami nabi hubbu saatihi, daxaani ila mati nabi hubbu saatihi. Liggéeyal gi mu koy liggéeyal ak tagg yi mu koy tagg yëpp bëgg jëmm ji rek la, dara doolu ci. Loolu it wéral na ko, ndax bind na ne mahat mahabbati yal muxtaaru sayyiduna hubbil maxaani wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaani li sanada. Loolu ku ko bind deseeloo kooka len. Kon seene ci yonent bi. Kon di gëm a yonent bi natteeb li wunu ne ku ko jàpp Rasulullah nga jàpp, ku jàpp Rasulullah Yàlla nga jàpp. Ma xamal leen nag ne leen murit ci boppam nag moom moo amut aw tur rek la. Loolu na leen leer. Murit aw tur la, Sëñ Tuubaa mooy jëmm ji, tur wu ne jëmm lay wut, lay woo. Koo xam ne bi nga ko jàppagul doo tudd murit, boo ko bàyyee dootoo tudd murit, bu ñu la dee wax murit moo tax. Loolu kenn nattabaliwu ko. Kon nag mu leer leen ni leen li mu jëflanteeg taalib yi lu leen war a leer la, lu ngeen war a xam la. Dafa wax ne moom day fab mbooloo tofal ko nit, li muy def ci nit mbooloo topp ko, bu ko defan ci garab nit ñi dëkk wër ko te duñ fa jóg. Li muy def ci nit toppees ko itam def ko julli ñaari rakka moo ko ko gën a jafe. Kooku kon mel na ni kam doon liggéeyal dëpp na ko kàttan. Te loolu li ciy firnde moo di dëkku murit boo gis ci àddina moo ko sanc, ndax moo joxe tur wa, moo jox kooku suuf ne ko foo bëgg mu yàgg fa yeggale ko fa. Ñii dañoo fa bi fas takk ko yónnee xebla gu nañu yóbbu ca suuf. Ñi nga xam ne ñi seen xalaat yëggul foofa ñu fab ko suuf ci seen béj. Am na ñoo xam ne suuf sam leen jox dañ ko denc ne dañ bu jëndee yóbbaale ko. Waaye benn murit bu dëkk fenn bu ko ndigalam dëlul foofa Amut kenn ku topp kenn nit koo xam ne du Sëñ Tuubaa tax mu topp ko, amut. Loolu na leen wóor. Yàlla def nag bi loolu amee, kon nanu waxtaan ci digganteem ak àddina. Àddina yett rek lañ fi gisan, mu yittewoo ko, amutul yenteel. Taalib yi ko topp te yaakaar ko te muy dëgg ci ñoom, ku mu ci mas a toogal won na la ci boppam, won la ci sa digg ak Yàlla, won la ci sa bopp lu tax bëggatoo di kenn. Benn taalibe bu bëgg di moroom mu amut, ngir la mu xam ci Sëñ Tuubaa mu xamal ko ko ak lam ko won ak lam ko dal, bëggul di moroom. Loolu wóor na ñëpp. Kon nag boo xamante ne benn taalibe bëggatul di sa morom te la mu la won moom nga gis ba tax na bëggatoo di kenn, kooku kon won na ne liggéey ci taalibe yi moo doon wàllam ci àddina. Li ci dolli ko mooy alxuraan. Alxuraan moom dafa wax ne yowmal xiyaama ci kenn ku ne sa pàgg téefu àddina dañu koy indi jóor ko, nit ak jinne ak malaayka ñëpp gis ko. Ba ma xamee loola laa def alxuraan muy sama pàggu téef, moom mi jóge ci Yàlla jëm ci yonent bi ci jëlu sat. Loolu moo waral mu daa ko bindu di ko jàngul dëkk bu mu mas a nekk ci àddina. Kaamil bi bu ñu xëyee jàng ko yaari yoon, bu bëccëgee ñu jàng ko yaari yoon. Fu mu mas a sañ ci loola lañ fay def. Ba njaareem ngee loola du fa jóg. Tey jii Tuubaa ji juróom-ñaari jàkkaa ngi fi yoo xam ne jàkkaa ju ne bés bi ñu ne daañ fi jàng ñaari kaamil yu suba ak benn bu tisbaar ak benn bu takkusaan, jënnagul. Te dëkk bi lee mu am 100 at, waaye loolu jënnagul. Loolu kon won na leen ne moo séddoo alxuraan. Mel na it nag ne séddoo gi mu séddoo alxuraan am na lu ko ci Yàlla jox loo xam ne yaakaaruma ne jox na ko ñëpp. Ngir toog ne fii di benn taalib bi ci taalib yi xam na turam, xamu santam, xam dëkk ba mu dëkk, bind ab kaamil wutal ko jëfira, ëmb ko ci malaanum sër jox ko. Kenn ma sa gis nag mu nangoo mën na ko ci loxoom lenn lu dul kaamil. Lu ko nit ma sa jox tegal foofu la lay wax. Nit sax mas naa ñëw jënd pañe guro jox ko, mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko dama dégg ne bëgg nga guro. Mu ne ko yóbbul, daal di wër lu kër gi ni fu fi guro nee nañ ko génne, man de suma mandargal ci bëgg dara lu dul Yàlla yonent. Borom kaamil boobee dafa tàllal kaamil bi, sëriñ bi téye ko ñaari loxoom, ni ko ah yow de sa kaamil bi wow na lool, fa farixan kasatum ji ci suratul Baqara rek nga fàtte sadda, wallahi xasin bañ ko ubbee noonu la. Kon ngeen xam ne alxuraan la fi nekkaloon ci àddina. Benn li ci des nag muy Tuubaa ji nag. Tuubaa moom 7 at la fi dëkk, ñu jële ko fi dellu si at fi ba wuy ji boromam. Waaye diir bi li muy nekk ci àll bi mi ngi naa rabbi stajib wal tukammil maa nawaytu ladaa Tuubaa lati bika tubnaa fiika bunyaana. Mi ngi wax yasir rujuu'i li Tuubaa wax mi li waxini asawara wal tutib li sama iskaan. Ku mu juri fi la dëkkuloo, fi nga yaroo, fi nga jànge, fi la ñëpp am dëkk. Waaye rek tubaraake gone de am na ci dëkk bi, ndax man mii de atum kayit ga la fi ñëw ba léegi fekk naa fi ci sama bët bu nit dee jàpp ay ndongo di ko tatan di ko naan ngir ñàkk ndox. Fekk naa fi bu jigéen dee sebati ay ndongo di koy wër di ko ñaan sebet ma ngir bëgg koo naan, mu naa leen du ma leen mën a jox lépp ngir dama ci wëgg sama xar. Loolu fekk naa ko ci Tuubaa ji. Toog naa ci Tuubaa ji itam bu nit séenee luy xuy guddi du ko sàkk lenn lu may wax, day daw yuuxu ne daa jommi, lenn luy leer de su ko gis ci loolu. Loolu fekk na ci Tuubaa ji. Ab sanc nag balaa ka juddoo ci sanc ba mën ta xam na neexitu sanc ba mel, waaye ka bàyyi ko woon ca gent ba ñëw ci sanc ba de lu yokk ci sanc ba xam na ko. Léegi nag Tuubaa li ko Sëñ Tuubaa doon fonk fonk, li ci njabootam gi doon dëkk dëkk, li mu fi ñibbisi ñibbisi ñëpp a ne fi, gisuma lu ci dolliku ci biiru moomagul sunu bopp lenn, ndax gis naa rek weesu wutan di village ci biiru canton jaraaf yi fi dëkk. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax Maam Kootar, mat saw ca mat saw moom ci lu laa ko fi tegoon. Xam naa fi jaraaf ji ñuy wax Mbaar, xam naa fi jaraaf ji ñuy wax Mbaar, boobu ma xamu dëkk weesu foofu. Waaye loolu lépp terewul nag mooy wax ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlata nasara intaqala al mulku huna min aydihim ila aydi xayrihim. Nu di ko jàng di ko gis, mu noo xam lu ñu fi Moomeelu nasaraan yi dana toxoo fii ci seen loxo, nekk ci yeneen i loxo, xamul woon ñoom. Tey nag bi réew mi moomee boppam, ñaari président fi amagul ci li ma gis. Bu njëkk bi, li mu def ci dëkk bi gis naa ko, ndax kantonu Kayel ak kantonu laa ñooy dëkk bi. Département yo léegi ab département lañ ko tuddee. Am na fi 20 at, def na ci 20 forage. Kon mel na ne at mu ne forage la fi def. Gannaaw boobu ci bàyyi ko, ki ko fi wuutu 7 at la fi amagun, dolli na ci 31 ci lu ma wóor. Comme neex booy baw ñan sa bopp. Tuubaa ji itam, man du ma wax lu ma leer, lu ma leer rek laay wax. Ab forage la fi mu
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.